Auzu billahi samil alim min ashaitan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki adduna bi, mbokki Saalum Asrar, Markasul Asrar nag moom la ñu sensé tur bi léegi mu tudd Saalum Asrar, ndax xam-xam bi xam-xamu Saalum lañ ko gëstoo. Kon nag léegi Markasul Asrar bi ngeen xamoon léegi mooy Saalum Asrar. Ñi indil leen nag, ñu bëgg leen di indil nag ay njëriñ yu am solo, waaye nag da ngeen abonné ci chaîne bi pour ngeen mën di am ay vidéo yu am solo. Su ngeen ko defee dina leen jural njëriñ bu baax a baax incha allah. Su ngeen bëggee woote pour am lu ngeen mën a leerlu, mën ngeen di jël numéro WhatsApp bi muy 78 588 72 08, 78 588 72 08, numéro WhatsApp la. Képp koo xam ne nii am nga loo bëgg ñu leeralal la ko ci li ñuy jàllale fii incha allah, ñu leeralal la ko. Ñu dikk nag ci njëriñ bi nga xam ne ni moom la ñu leen indil incha allah ci mbiru ubbeeku, lépp loo xam ne dafa jëm ci mbiru ubbeeku ci wàllu wërsëg. Ci suratu Waaqi'a, xam ngeen ni suratu Waaqi'a borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne mooy saar bi nga xam ne moo gën a garaaw ci luy maye wërsëg, moo gën a gaaw ci joxe wërsëg, muy suratul Waaqi'a. Mu nekk saar bu am solo ci mbirum wërsëg, moo xam da nga koy bind di ko sangoo, moo xam da nga koy jàng guddi, waaye ak lu mën a xew mooy suratul Waaqi'a moom mbiru wërsëg moom ñëpp xam nañ ko ci àdduna bi yëpp. Moom la ñuy commencé nag suñu waxtaan bi tey incha allah, di wax ne da ngay jël suratul Waaqi'a mu nekk 90 aaya ak juróom-ñeent ci yenn kaamil yi, am na yoo xam ne ni matu ko nag, waaye da ngay dem ci kaamil boo xam ne gis nga ne aaya yi mat na 99, muy 99 aaya. Su ko defee da ngay ut 90 xobi new ak juróom-ñeent, muy 99 ba tey. Léegi aaya bu nekk da nga koy bind ci benn xobu new. Waaw, aaya bu nekk da nga koy bind ci benn xobu new. Soo paree nga daal di ko weer ci ker ba mu wow. Soo ko weeree ci kaw ker ba mu weer ba mu wow, nga daal di ko dëbb. Waaw, nga dëbb ko saafara sos nag nga daal di ci def benn gur bu ndaw ak xorom ak ay parfum ba mu xeeñ. Léegi su ko defee nga sangu ci lu mat juróom-ñaari fan. Boo ci sangoo juróom-ñaari fan ba noppi nag, la ca des nga def ko ci butéel bu weex. Saa yoo xëyee nga daal di ci laal. Képp ku koy def incha allah suñu borom dalay indil ay xéewal yu am solo, kenn du la yërëm, foo toll suñu borom di am lum lay baaxee ci wàllu wërsëg, te ñëpp danañ xam ne yow mi am nga loo jàpp, yow mi am nga loo téye. Kon loolu lu am solo la. Ñu baamul leen ko, mooy da ngay bind suratu Waaqi'a ci ay xobi new, 90 aaya la ak juróom-ñeent. Nga wut 90 xobi new ak juróom-ñeent muy 99, xob bu nekk nga bind ci benn aaya. Léegi nag soo paree nga jël lo saafara soosu nag daal di ko nga jël kon xobi new yooyu noonu, xob yooyu teg ko ci ker ba mu wow. Boo ko tegee ci ker ba mu wow, nga dëbb ko daal di ko def sunguf. Moo tax am na ñoo xam ne ngay dégg ñu naan diw sunguf lay utiliser, sunguf galaj gu ñuul la, déedéet, mais am na sunguf yoo xam ne lu leer la, parce que li alquran la. Léegi nga dëbb ko def ko sunguf, léegi di comp ci sunguf soosu di ko def ci ndox di ci sangu ba mat juróom-ñaari fan. Léegi la ca des nag nga daal di ko def ci butéel, saa yoo xëyee nga daal di ci raayu incha allah. Soo koy def suñu borom di la indil ay xéewal yu baree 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 bare. Ba tey itam su fekkee da nga bëgg xéewal bi nag moom yomb na lool, da ngay bind suratu Takaasuri. Waaw, da ngay bind suratu Takaasuri ba mu jeex, muy aleykum takaasuri xataa zurtumul maqaabira. Bind ko juróom-ñaari yoon, def ko saafara bi moom da nga koy jàppee rek, maanaam boo jàppee ba pare nga daal di jël saafara soos daal di ci jàpp comme ni ngay jàppee booy julli. Kooku tam soo koy def suñu borom da lay ubbil ay bunti xéewal incha allah, mu nekk lu am solo. Léegi nag su fekkee ne mbirum kër la, da nga am sa kër, sa kër gi taxul mu naat noonu, nga bëgg kër gi neex, di am xéewal, njaboot gi di lekk ba suur, am ay doom, am barke, am fan wu gudd ak wet gi yaram, loolu ba tey itam nekk na lu am solo. Dégg nga.
Loolu nag ku ko bëgg mooy kër gu naat gi ñu doon wax léegi. Da ngay bind faatihatul kitaab juróom-ñaari yoon, ayatul kursi juróom-ñaari yoon, laqad jaakum juróom-ñaari yoon, alam nashrah juróom-ñaari yoon, inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, falaqi juróom-ñaari yoon, naasi juróom-ñaari yoon. Juróom-ñaar mooy set. Léegi na nga wut, nga dem ci siddéem, garabu siddéem, nga dem ca ron garab ga, xob yi nga fekk nga xam ne dañoo taanu, dañoo war a taanu, nga ut ci 77, muy 77. Waaw, 77 xob. Su ko defee nga daal di jël loolu boolante ko ñoom ñëpp, def ko ci butéel, suul ko sa kër. Incha allah sa kër googu kenn du la yërëm, sa kër googu foo toll day naat, day am xéewal, njaboot gi duñu xiif, duñu mar, duñu rafle. Mu nekk lu am solo. Bu dee nag bayre ci wàllu tukki, maanaam koo xam ne day tukki te bëgg na tukki mi buy ñëw indiwaale xéewal, maanaam koo xam ne bëgg na daal bu tukkee buy ñëw daal xéewal gi bari lool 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 lool, kooku da ngay bind suratul xasri, mooy wal asri 11 fois, mooy 11, suratul kawsara 11, suratul nasri 11, suratul masadi 11, falaqi 11. Su ko defee booy génn kër ga nga daal di ca sangu. Boo ci sangu ba noppi def ci butéel tuuti daal di yóbbaale ci diirub tukki bi nga tukki nga ci raayu. Lii képp koo xam ne def nga ko, moo xam na nga nekk moodu moodu, wala sax nga dem tukki Dakar di sëriñ, wala ngay nooraani, wala ngay looleeku ji di dem daal voyage boo xam ne bëgg nga xéewal, su boobaa soo ko defee booy ñibbisi da nga indiwaale xéewal bu baree baree bari. Mu nekk lu am solo ndax kuy tukki ku nekk bëgg ngaa indiwaale sëriñ. Ba tey ñu continuer ak yéen ci njëriñ yi leen di baaxee. Bokk na ca koo xam ne yaramam dafa tilim. Waaw, koo xam ne yaramam dafa tilim, wala ñu lëggéey ko, wala sax wërsëgam tëju. Waaw, koo xam ne yaramam dafa tilim wala ñu lëggéey ko, wala wërsëgam tëju, ay buntam yëpp daal di tëju te ubbeeku. Kon su boobaa ni muy def nii lay def. Njëriñ bi ñu koy jox moom day bind wasaafaati wa zaariyaati wa tuuri wa najmi wal mursalaati wa naasiaati waylun lil mutaffifina wa samaa'i zaatil buruji wa samaa'i wa taariqi wal fajri wa shamsi wa layli ak wa duha wa tiini wal aadiyaati wal asri waylun li kulli. Gis nga mooy saar yi commencé waaw nii: wasaafaati wa zaariyaati wa tuuri wa najmi wal mursalaati wa naasiaati waylun lil mutaffifina wa samaa'i zaatil buruji wa samaa'i wa taariqi wal fajri wa shamsi wa layli wa duha wa tiini wal aadiyaati wal asri waylun li kulli. Saar wu nekk nga bind aaya bu njëkk ba ak aaya bu mujj ca saar wa. Waaw, da ngay jël premier aaya ak dernier aaya def ko saafara, def ci timiñ timiñ ak garab gu ñuy wax liti noor, loolu fii la am ci Saalum, ak juróom-ñaari cati waswasoor, juróom-ñaari cati dowoot, nga boolante lii lépp def ko saafara di ko sangoo. Képp koo xam ne ni def nga ko, incha allah bu fekkee ne liggéey moo nekkoon ci sa yaram dina dëñ, bu fekkee ne da nga tëjoon ci wàllu wërsëg dina tijjeeku, su fekkee ne tam sa yaram dafa tilimoon, xam nga léeg-léeg nit tilim comme ni ngay tilimee ci zahir ni noonu ngay tilimee ci baatin. Su fekkee sa yaram dafa tilimoon ci baatin ba nga xam ne nii loo yaakaar rek mu tas ak yu mel noonu, soo ko defee incha allah da nga gis ne buntu xewal yi ubbeeku na, mu nekk lu am solo. Kon nag na ngeen fexe ngeen def ko, ndax jafe-jafe yi bari na te it jamono xat na lool te métti na. Ñu leen koy baaxee rek pour bëgg jafe-jafe yi ngeen nekk ak xat-xat yi suñu borom teggil leen ko incha allahu taala. Ba tey itam ci njëriñ yi nga xam ne ni ñu ngi leen koy baaxee mu nekk lu am solo. Xam ngeen ne góor ak jigéen ñoom mënuñu teqale ko, fu ñu toll rek suñu borom dañuy bëgg di ànd, waaye léeg-léeg nag ngeen gis ci lu xaw a doy waar. Léegi nag su boobaa nag il faut nga dem uti ñaan. Waaw, ndax jigéen léeg-léeg mu soppeeku, léeg-léeg mu soppi doxalin, léeg-léeg mu am nu mel, léeg-léeg mu am nu mu dikkee, léeg-léeg nit yàqal la, léeg-léeg seytaane, léeg-léeg faru rab ak yu mel noonu.
Subaa nag il faut nga dem uti ay ñaan pour suñu borom dimbale ci loola incha allah. Mooy képp koo xam ne dafa am jigéen joo xam ne da nga ko bëgg, da ngay bind surat nisaay ba ca raqiban, ca baat bi ñuy wax raqiban, surat nisaay ngay bind bopp saar wi ba ca raqiban, nga yaaxal xaaf ga, mooy xaaf gi ci raqiban bi nga yaaxal xaaf ga, dugal ci turu ndaw sax, boole ko ak làmmiñu ganaar gu jigéen, def ko téere ndigg, incha allahu dina nekk sa jabar. Waaw, incha allahu dina nekk sa soxna. Mooy képp koo xam ne dangaa nopp jigéen te nobut la, nga bëgg koo takk mu bañ, soo defee lii nii nga bind ko def ci turam, jël làmmiñu ginaar gu jigéen dugal ko ci biir li nga xam ne mooy xaatim gi, mooy mbind ma, daal di ko def téere ndigg, incha allahu ndaw soo dina nekk sa soxna. Kon nag ñu ngi leen di wax ne ngeen continuer di abonné ci Saloum Asrar ngir ngeen di mën a jot yeneen vidéo yi nga xam ne ñooy ñëw incha allah. Jamono ji nag Saloum Asrar dootul bàyyi di leen indil ay waxtaan yu am solo yu am njëriñ incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.